Parce que Alima demul kër kenn, deful porte à porte fenn ne kaay leen force da ngeen utiliser sama ay produits. Parce que yow yaay xool yow ne kat man damaa bëgg a grossir wala damaa bëgg a mel ni Alima wala damaa bëgg a forme, nga contacter Alima. Alima woowul kenn.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñun. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Kya di PDG Miss Glamour. Ñu fekk fii nga xamante ni nag moom mooy Nord Foire, muy jàmbaar lool. Tey nag ñu seq fas yéene seq moom waxtaan saa su ne comme ni ñu koy daal faral di defee rek, ñu seeti kenn ci ndaw yi, waxtaan ak moom li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi. Mais PDG, maa ngi lay siyaar, Kya dëkk bi.
Mon ami, maa ngi lay delloo ziar si loo nekk. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Aïcha, PDG Kya, tey dañ koy daal di dooree waxtaan bi, bokk na ci actualité yi nga xamante ni moom moo fi xew. Nga doon koo xamante ni wax dëgg fi Yàlla dañ lay faral di la bàyyi xel ci ay actualité réew mi comme ça su ne ñu ngi koy faral di defee. Jamono jii nag dëkk bi yëngu ci côté xale yi jigéen yi nga xamante ni peut-être ñu ngi jaay yenn si mën nañ si sax si ko ci mel ni Alima si affaire yi nga xamante ni moom mooy affaire yi sipo yi. Ah, yow nga nekk ci dëkk bi di gis loolu en tant que jigéen, tey bi nga déggee ne tey dañ ko daan boobu dal ci kawam, nan la def?
Moom d'abord man en tant que jigéen entreprenante, loolu bu ma ko déggee daf ma metti parce que 500 millions c'est trop, parce que dala leer na Alima bi mu commencé ci métier ba léegi liggéey loo xam ne 500 millions la, te daan bi ñu ko daan cause bi du moom, parce que Alima bindul bakkan, sàkkul bakkan, bakkan Yàlla moo ko yor, Yàlla mooy xam kiy dund wala kiy dee. Xanaa donc ñun Alima rek lañ yàpp. Waaw.
Mais kon Sénégalais tey jii nan nga gisee ñu naan que li muy jaay dafa am ay effets secondaires, li muy jaay baaxul, mën na lor ay doomu aadama? Est-ce que nekkul tamit nekkul loolu tax yoon jël si matuwaayam?
Non, parce que Alima demul kër kenn, deful porte à porte fenn ne kaay leen force da ngeen utiliser sama ay produits, parce que yow yaay xool yow ne kat man damaa bëgg a grossir wala damaa bëgg a mel ni Alima wala damaa bëgg a forme, nga contacter Alima. Alima woowul kenn, ñun ñoo ko fekk fi muy jaay ñu jënd. Te Alima yàgg na am ay retour comme quoi que ne li muy jaay dafa baax. Alima jaay lu bon, lu baax lay jaay.
Yow li muy jaay da nga koy baax.
Ma li mu jaay dama koy baaxal parce que bu bonoon Alima d'abord si néeg la commencé, dem ba si studio, appartement ñëw ba tey magasin ñëw. Loolu bu bonoon du am place.
Mais si nekkul santé bi moo tax ñuy wax, c'est-à-dire que santé bi, wér-gu-yaram bi nga xamante ne moom moo ci war a am, est-ce que nekkul looloo tax Sénégalais yi jóg tey wala ñenn bokk ci Sénégal?
Man boog man dama pas personnel, man jëruma sirop, defuma boulette, defuma ñànkatang. Man suis naturel comme ça laa. Xeesal sax genre duma ko laal, man damaa naturel. Bu nekkee si wàllu santé, Alima def na santé, deful santé, jàng na lu muy def wala jàngu la, qu'importe la situation, li ma waxoon laay waxaat. Alima fëggul fenn, deful fenn porte à porte ne force da ngeen jënd sama ay produits.
Mais lu tax yow bi nga est-ce que yow bokk nga si tey ñiy digle pour ñu dem jëndi produit yi wala ñu dem di ko jëndi?
Xam nga man li may wax chaque jour, man damaa fier sama bopp. Man su ma obèse woon damay maintenir sama taille, ni ma toll nii damay maintenir sama taille, parce que wax naa nee naa la man de ma part personnelle, man naanuma sirop, defuma boulette, defuma ñànkataan, ni ma mel ni nii laa mel. Xeesal sax duma ko laal.
Léegi lan ngay conseillé xale yi jigéen yi nga xamante ni peut-être ñoom, comme ni ma koy daal di faral di waxee rek, peut-être taille bi leen suñu borom bindee daf leen neexul ba tax ñu ci yokk leen ak leen, tey lan nga leen di conseillé ñoom?
Li ma leen di conseillé chaque jour, man li may conseillé sama bopp laay conseillé ñëpp. Man chaque jour damay xëy jàkka nekk sama place, jàkkaarloog sama seetu ne man binduma sama bopp. Su ma ñaawee, su ma rafetee, binduma sama bopp. Àll malheureusement nag suñu borom daf ma bindee benn taar ba nga xam ne macha Allah dafa yéeme daal. Waaw, ñaaw ma, soppalu naa, neex naa bëgg. Di ñaax xale yi jigéen ñi ngeen bàyyi xel bu baax que ne réew mi dafa metti, day gën di metti. Bu leen kenn wala benn góor jaral ngeen di def lenn li ni ngeen mel, maintenir leen seen taille ainsi que seen teint. Lii laay conseillé.
Kon yow conseillé woo benn xale bu jigéen mu dem jël ay boulettes ak ay ñaam bi, xaw ma nu ñu koy waxee noonu?
Man conseillé ma kenn ni boulette, ni ñaambi, ni ñànkataan, ni carotte. Man ni ma mel ni nii laay resté. Man jaaykatu xeesal xamuma, jaaykatu bulet xamuma.
Mais
Bu ay ñoom Mame Ndiaye Savon ñooñu di jaay di diw moom, ñooñu tey xamoo sax fu ñu fréquenté, xamoo sax lu ñuy jaay.
Déggoo ma, nee naa la man jaaykatu xeesal xamuma, jaaykatu bulet xamuma, mais par contre jaaykatu yére yëpp a ma xam parce que damay stylé. Jaaykatu yére yëpp a ma xam fii Dakar, ku fi jaay lu baax xam nga ma parce que damay stylé loolu.
Elmaay ñu ngi tàcc sax, man maa ngi ree sax. Vraiment man émission bi mosuma ko gis parce que xam naa ni tey nga dee de, walaay tey nga dee, li lay rey ñëwul. Mais Kya, ñu àggalee waxtaan bi tey. Peut-être boo gisee ñu tax ñu tàmbalee ci loolu, dafay actualité boo xamante ni dafa nekk fii Sénégal instant bi, mën nañu mooy actualité ci affaire Alima Sipo bi. Ñii naan tëj nañ ko 3 ans, ah employé ku nekk tëj nañ ko 2 ans. Dafay actualité boo xamante ni instant bi mooy actualité bi viral ci réseau yi. Yow tey conseil bi ngay joxe mooy que amul benn xale bu jigéen boo xamante ni digaloo ko mu dem jëndi ko. Kon jàpp nga kon kay c'est-à-dire que mooy li muy jaay baaxul.
Non, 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 man néew ma ba léegi li mu jaay baaxul.
Loo digalul mu dem jëndi ko te yow sax doo ko dem jëndi, yow xam nga ne sax ba doon maye doo ko jël.
Loolu laay wax, delluwaatal si sama wax bi léegi si gannaaw. Man dama ne man dama part personnel, man def ma sipo, jël ma prise de poids, xeesalu ma, loolu lépp du benn loo xam ne lu may laal la. Man ni ma mel nii laa mel. Mais dama ne Alima bu nekkul lu muy jaay dafa bon, xale yi duñ ko wër. Alima au début si néeg la commencé, dem ba am studio, dem tey ba jël salle ba place ñëw ak yeneen ak yeneen. Amul woon employé, amul woon assistante. Su demee ba yooyu yëpp ñëw, cela veut dire que li mu jaay dafa baax te assistante yu ñu jàpp.
Mais yow chaque jour da ngay dëggal que li muy jaay dafa baax, dafa baax. Yow dafa mel ni yow tey même bu fekkee ni sa xel digalul sax nga dem jënd ko, boo soñoon booy yeneen booy jigéen ñi dem di ko jënd.
Non, non, conseil ma ko kenn te man. Même
C'est-à-dire que jaay muy jar rek taxul li ngay jaay mu baax.
Man même sama njaboot gi may nekkal nii, li ma leen di wax chaque jour, bu leen kenn wala dara jaral complexé. Ni ngeen mel man neex na ma comme ça ba mu tax ma jël leen di liggéey ak yéen. Man chaque jour loolu laay wax, bëgguma xale bu complexé. Kenn ku nekk kenn bindu sa bopp, ku bindoon sa bopp yaa fi gën, yaa fi dàq. Man ñaawuma, yokkuma dara, nii laa mel.
Mais jàppoon ne booy léegi dañoo am complexe parce que léegi ku ci ñuul ku ne yaa ngi bëgg a xees, yaa ngi comprendre sa teint bi nga yor dootu ko, da nga ko fay baax dem uti leneen. Est-ce que jàpp ne léegi complexe la?
Man daa mel ni man ak yéen suñu relation moo ngi bëgg a yàgg, presque 4 ans. Ba leen seetloo fekk naa leen fu nekk, sama taay bi yokkuwul wàññeekuwul, ainsi que sama teint. Donc am na ñoo xam ne dañoo complexe de nature. Complexe day nekk si nit. Xanaa xam nga complexe da ngay complexe ba complexe soit sa xarit fi nga dëkk wala copain bi nga xam ne moom ngay nekkal. Man complexe wu ma kenn, man aw ma idole, aw ma référence. Man mbojaa mbojaa yu sew yi du ma xaw ma si kenn. Man soo ma laajee kuy Papa Thione, danaa ne la ki mooy Papa Thione, moo woy lii, def na fi lii, def na fi lee. Soo ma laajee Ndeye Marie Ndiaye tamit dinaa la ci wax. Mais à part loolu complexe wu ma kenn, bëgguma kenn. Sama yaay laa bëgg, moom laa complexe. Nduro Waly Mbergane, Mbergane Ndour mooy maamam, c'est direct la. Bàyyam ba la ñu jooy ba léegi noppeeguñu. Xale yi maa ngi leen di ñaax, di leen conseiller këne bu leen complexé. Ni ngeen mel, si ça vous va, donc baax na. Xale yu góor yi tey matuñu kilifa, matuñu mbuus te dañuy yàqu mbuus. Dangay nekk ak ñoom complexe def lenn, nga feebar ñu xëy na la non temps yi yor ma xaalis, sama liggéey bi, sama nii, sama ne, alors que ñoo ngi nekk ak seen beneen moroom.
Mais du ñëpp de.
Non, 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 góor goreetul.
Déet, bu la loolu am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi fi ñu nekk de.
Dama ni góor goreetul.
Da nga naan daf da ngay dal ci ay góor yu dul gore wala luy problème?
Man du ma ànd ak góor sax si ngor. Man góor du ma xaar si yow.
Waaw, mais ni nga def ba ànd ak ki nga àndal goree tax nga ànd ak moom. Bàyyi ci ngay def.
Foofu laa jëm.
Waaw, kon kay am nañu gore nag.
Foofu laa jëm. Dama ne man en personne, man du ma xaar si yow ngor. Man may ànd ak yow ci ngor, ànd ak yow te Yàlla tax, jël sama diggante yow teg si Yàlla. Dooma yëpp duma la yëpp, dooma dépassé, duma la dépassé. Dangay régler, ñu toog di waxtaan chaque jour, ñuy xool li nga xam ne moo normal ñu koy teg. Man noonu lay ànd ak góor.
Kon léegi booy yi da ngay jàpp ne léegi ñoom àndatuñu góor ci gore. Est-ce que amul ñu loo xamante ni ñoom ñoo ko wane ba tax ni góor ñu goreetuñu?
Parce que xam nga lan la, dangay romb ñaari xale yu góor yu romb, man daf may da chaque jour booy sii kii mool na de, kii tooy na de. Man des fois damay duggee statut ñoo xam ne ça fait des années dégguñu ma. Il suffit ma duggee statut, non da nga mool, da nga tooy, te man changé wu ma. Man ni ma meloon noonu laa melaat. Man gis nga suma messager da nga mool, da nga tooy, wallaahi dama la tontu, dama la faale, parce que man dama xam ne musuma ñaaw, damaa yorul, mais suis belle.
Waaw.
Yow moom dañ la bàyyi gars yi ñu commentaire seen commentaire bopp rek. Ah voilà, mi ngi noonu, benn actualité la boo xamante ne ñu daal ci doon ñëw saa su ne, comme ni ñu koy daal di waxee rek. Kya, tey dañuy ñëwaat ci beneen actualité bi, bokk na ci ki nga xam.